Bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so, nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so.
Waaye seen dëkk bi nii ngeen tànge?
Ii, fan yii daa tàng yaay.
Ah, ma moom wax dëgg Yàlla moom.
Tàng na torop torop sax.
Macha Allah.
Waaye yaay, kañ nga ñëw sax?
Ah yaay, di ma laajte nga ñëw. Yow duma la gis, duma la dégg. Pour lan?
Yaay, dangaa nekkoon en voyage. Man dama ñëwoon fii rek pour xoos kër gi ndax yaa ngi fi wala nekkoo fi, moo tax.
Yow Rama, appel vidéo sax danga ma ko daan woo. Waaye nag maa ngi door a xam lu tax nga gëj koo def. Soo jëlee sa yaram bi xolli ko ba mel nii, mel ni sa yow sa ndey ñuul, sa baay ñuul, nga ne yow da nga naan pëcc xees, pour lan?
Yaay nag, bàyyi wax yooyu. Ça fait l'occasion sax, daa am lu ma la fi indiloon, benn cadeau.
Anam?
Xam nga da ngaa bëgg ay surprise.
Waaw, man tax xam yow xam nga ma sax, xam nga li may jox.
Cadeau bu baax sax. Mi ngi sa biir néeg, soo wàccee di nga ko fa fekk.
Ah, xanaa ma dolli ñaan yi rek. Wax la dëgg nag, du tee ma ñaanal la, wax dëgg Yàlla. Yàlla la Yàlla barkeel.
Amiin.
Yàlla la Yàlla yokk. Dëgg Yàlla daal, su ma amoon fukk yu mel ni yow dootuma nam ma dara. Waaye nag sant Yàlla, comme benn bii ma yor xam na man maay kan, ba loo am jox ma. Maa ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla bu yërëm sa benn nawle daal, man daal xam naa ne. Rama, Ramatulaay, ah, lii gën a gaaw. Yow bu ma la ñaanal, ku may ñaanal?
Boubacar. Mais Boubs.
Hey, mon frère.
Mais
ça c'est Gora.
Mais en entier, boy, en chair et en os man la. Non mais yow, nu mu demee nii?
Mais Axel, mon frère.
Ouais, mais gars, mais non, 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 non. Mais gars, ndaka mu?
Mais naka mu? Mais namm naa la, Gora. Mais toogal, toogal.
Waaye mais.
Mais ça va?
Mais sama waa jaa ngi gaañ.
Waaw, mais lu xew?
Non mais gars, looy wax nii, c'est la deuxième et la troisième fois que nit di ma ko wax quoi.
Ah waaw, mais xam nga aussi boo nekkee ci dëkk dem ay at nga nekk à l'étranger, mais boo ñëw au moins mais nga yëglu, c'est la moindre des choses quand même.
Non mais Boubacar, man fii laa dëkk, fii la suma njaboot nekk, waruma jékki-jékki ñëw fii nu ma neexee, génn nu ma neexee, ñëwaat nu ma neexee.
Si, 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 mais bon, xam nga rek, xam nga rek.
Non, mais boy, Attends.
ñun suñu aada. Waaw, xam nga ñun suñu aada, comme booy dem da ngay tàggoo koy, boo ñëw nga yëglu, xam nga rek.
Non, dafa.
C'est dans ce sens-là quoi.
Ah boy, man de yàkkamti woon naa la gis, namoon naa la, mais j'ai l'impression que voilà, bon.
Non mais góor, xam nga émotion bi, xam nga nit boo ko gis namm ko, bon, c'est l'émotion quoi.
Ok.
Mais sinon.
Waaye maa ngi nii.
Mais ça va bien?
Ça va très bien.
Mais tu n'as pas changé, Gora.
Mais merci. Et toi, pareillement.
Oui.
Pareillement. Naka njaboot gi?
Mais ça va, mais mbaa jàmm?
Bon, yow sama waay nga. Duma la nëbb. Booy daal, bitim réew metti na.
Ça va soxna si, na nga def?
Waaw ma sœur, ça va.
Ça va bien.
Ça va bien, merci.
Ça va.
Ça va.
Yow la madame Ndiaye?
Waaw, man la madame Ndiaye.
Ça fait l'occasion sax mu ñëw fekk la fi. Man xaritu Ramatulaay laa.
Ramatulaay?
Ramatulaay ot.
Ci Yàlla suñu borom. Yow xam nga lan laa lay yëgal, man duma seen moroom. Bu fekkee yéen dañ leen wax ni man damaa ñàkk fayda wala morso bant laa wala tàngal bant boo xam ne ku jël màcc jox sa moroom mu màcc, nax ngeen seen bopp. Ku yebaate ngeen. Sama kër gi daal ngeen def Carrefour daal, bu kii duggee ne Ramatulaay, keneen ñëw. Yéen ku ngeen yeb? May wax nga toog naan man la xaritu Ramatulaay. Ngeen def daal seen association de malfaiteurs ne daal da ngeen a ñëw pour ancrer wu ci sama ménage pour tas sama sëy daal. Yéen la ñan?
Voilà madame Ndiaye, foofu noonu nga mujjee, foofu laay commencé. Danga ne yéen la ñan?
Waaw.
Man dama naan la man la kan? Man la Aïda.
Waa Aïda, ci lan?
Man maay ki nga xamante ne bii mooy soutenir monsieur Ndiaye ci problème yi mu nekk.
Yow mi?
Waaw.
Ci ban base? Ci ban socle laa koy teg man?
Aha, ci ban socle? Man copine Gora laa.
Raison de plus, copine Gora.
Waaw.
La fañ di faral boroomi mbaam.
Ah.
Yaay, du loolu de.
Lan la nag?
Yaay, daa am lu metti lu ma dal sa ginnaaw.
Yow mi, lu mel nan?
Yaay, xam nga Moussa Ndiaye?
Monsieur Ndiaye.
Bu ma yoroon classe de CM2.
Waaw, xam naa ko kay, Ablaye Ndiaye. Xam naa ko, mooy copain Gora bi.
Yaay, benn jour dañoo tase ville, ñuy waxtaan, mu ne ma dina ma seet si. Comme man dong maa dëkk sama kër, ma nangu. Yaay, benn jour boobu mu ñëw, ñuy waxtaan kese.
Waxtaan, waxtaan lan? Lan ngeen wax? Lan, daf laa saaga wala lan? Eh, Ablaye Ndiaye daf laa saaga wala lu mu la def?
Yaay, daf maa violé.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ablaye Ndiaye yow la violé?
Daa yegg sama kaw.
Ablaye Ndiaye bi mu yéeg sa kaw yaramam dawul. Ablaye Ndiaye bi muy yéeg sa kaw xoolul ne kii ma tim sama sët la wala sama jarbaat. Moom xamul ne kii ma yéeg ci kaw maa nga bàyyi sama jarbaat ca kër ga, bàyyi sama rakk ca kër ga. Xalaatul yooyu yëpp. Mbëggeelam la wane ko cagaam ak mën lu bonam. Ablaye Ndiaye de bàkk na.
Oui.
Ci man bokk.
Ça c'est vrai.
Parce que Yàlla dafa def, xam nga, ku nekk ak sa destin. Dem naa fa di daanoo ko jug, xam nga, daanu jug, tey problème fii, problème faa. Ba nattu dal ma fa quoi. Police ne ma dara.
Police?
Billaahi boy.
Mais Gora, lan nga def?
Waaye mais boy, kenn mënul wax lépp quoi. Boy, loolu moo waral ma jékki-jékki rek ni jeex sa kaw nii, parce que dañ ma dipot. Te gars yi bi ñuy ñëw boy, carte d'identité kese la ñu fekk ci man, carte d'identité nationale.
Mais tu te rends compte?
Au ma séjour, au ma dara. Et je dirais que bon, loolu la Yàlla dogal, mais sant Yàlla bi nga xamante ni ñëwaat naa su may mbokk. Maa ngi nii, sant Yàlla quoi, vraiment.
C'est l'essentiel quoi. Mais Gora, man Gora xeeb naa sa xel quoi. Mais dama xam ni dimension bi nga am, nekk également un intellectuel, je dirais même un cadre, mais ngay dem Europe ñu lay refoulé ndax pièce d'identité bu ñu fekk ci kese. Non mais Gora, ça c'est grave.
Bon boy, c'est pas le moment di def genre critique yooyu. Bref, en tout cas fenn lay d'accord ak yow. Su démb doon tey, du ma bàyyi li ma fi nekk woon muy enseignement bi, parce que vraiment boy, li ma nekkoon boobu, wax dëgg Yàlla, Baaxoon na quoi.
Mais absolument.
Bi mu demee fee. Oh boy, j'ai souffert. Bref, te bref, c'est pas le plus important. Maa ngi nii nga may xool, ma lay xool, gisaat naa suma xarit, gisaat naa suma famille, gisaat naa suma bopp, kontaan naa. Mais boy, sama affaire bi fu mu toll?
Affaire?
Non, c'est que nag xam nga ne non, Boubacar, yow non, doo changer quoi. Boy, baal sa usine planage yi. Boy, sama affaire bi ma tegoon sa loxo.
Ok, d'accord. D'accord, mais Gora, non mais extraordinaire.
Waay boy, non. Boy, non, ça me soulage.
Non mais xoolal boy, kenn mësul gis boobu kër.
Waaye lafañ boobu ngay wax bu faral di am, yow mii lay faral.
Man mii?
Waaw.
Ci ban vertu?
Ci ban vertu?
Waaw.
Gora moom xaritu monsieur Ndiaye la.
Xam naa ko bu wér.
Voilà, te monsieur Ndiaye ak ni ma ko xamee, xam naa ne moom accusé bi ñu koy accusé du genre, te accusé bi ñu koy accusé, j'en suis sûr et certain que ne du moom moo ko def, parce que Ramatulaay xam naa ban genre nit la, ndax sama copine la. Ramatulaay moom xam naa ne ku bëgg xaalis la.
Baax na, pour une fois de xëy na sax man ma am ku ma soulagé, ndax nag fii ma toog su ma la nëbbatuwul, ma sœur, ci sama rakk ngay toll. Bu ma la nëbbul rek am naa naqaru xol, waaye lii nga ma wax dal na sama xel ba tax na dinaa la déglu.
Xam nga sama xarit.
Waaw.
Ramatulaay ak nit ki ma ko xamee, ndax bu dul dara maa ngi moom ba ñuy ànd xale la ba tey, xam naa ban genre nit la. Ramatulaay dafa bëgg xaalis.
Rama sax dafa juddoo.
Te téléphone boobu ñuy wax noonu, dafa bëgg téléphone te dafa yàgg jàmbat téléphone. Kon su ma nee la problème bii ñuy wax, monsieur Ndiaye du ci lenn rek, gëm ma.
Baax na, alhamdulilah. Léegi looy teg ci sama loxo man?
Xam nga lan laay teg ci sa loxo?
Waaw.
Li may teg ci sa loxo lenn rek la: su ma la woowee téléphone naa la jot, fu ma la woo nag ma wuy si, parce que preuve yi may wut, ni ma ko bëggee ak façon bi ma ko bëggee, yow rek yaa ma ci mën a jàppale.
Bu gaawee rek Yàlla fay la de.
Dina am.
Maa ngi lay déglu.
Parce que preuve yi may wut, moment bu ma koy utee, bëgg naa la dégg téléphone.
Loolu amul benn problème, ku ma ci dimbale laa bëgg, te bu gaawee rek déggoo li ma la wax, tuyaaba bi nga ciy am doo xam fu mu toll.
Loolu laa bëgg.
Jox ma sa téléphone, ma jox la sama numéro.
Ablaye Ndiaye nag day su ma jàkkaarloo moom ba def ko li ma ko bëgg a def, yóbbu ko fa ma ko war a yóbbu, buñ ko mayetee jabar sax du ko accepté. Wallahi lazim. Fan nga ko yóbbu yow? Yow defoo ko dara, waxoo ko Gora tamit, Gora yëgul lii. Ah, man Ramatulaay xàmmeetuma la. Yow Ablaye Ndiaye violé la, sa yaay nekku fi, sa mag a ngi fi.
Mais yaay, comme ñëw nga, yor naa ay preuve yu leer nañ.
Ana preuve yi?
Mu ngi sama biir téléphone. Yor naa ay photo, ay vidéo, lépp.
Photo ak vidéo yéen nga war a yor tamit nag, man comprendre ma nag. Rama nag loolu yan photo nag nga war a yor yan?
Yaay, mën naa la ko wan nga xool ko.
Déglu ma, gàcce duma dal ñaari yoonaa. Wax ma lu leer nañ, photo yi nga yor nan la mel?
Yaay, li ma la wax nii am naa fu ma ko teg bu baax. Monsieur Ndiaye moo ma violé, yaay.
Bala maa dem gendarmerie mbaa may dem police, nañ dem hôpital ba pare. Ah, dinaa seet ba xam.
Yaay, hôpital jar na ko.
Ah, gàtt nag di. Monsieur Ndiaye, xam naa danga koo nopp boo demee kon mënu laa violé ba pare nga ne dangay bàyyi mu sedd. Man duma ko def man. Par force dañ dem hôpital. Man duma bàyyi man. Monsieur Ndiaye du la def li mu lay def ba pare ngay bàyyi mu sedd. Ak a jar bañ a jar hôpital rek. Fa la lépp yi leer rek.
Te xam nga lu neex dans tout ça?
C'est un quartier résidentiel boo xamante ni ay kilifa ñoo fa dëkk.
Mais non, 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 boy, attends, non, ne me fais pas rêver quoi.
Non, xoolal, des ministres, général, benn colonel. Mais xoolal foo mën a toll à des kilomètres.
Non.
Mais xoolal, xoolal sa kër ngay gis.
Boy, lii nga ma defal yow.
Mais non, mais c'est ton argent, non, quand même.
Kon boy, kon man fi gars yi wër laa dëkk daal.
Mais oui. Te puis naa la wax leen de. Gis nga foofu noonu boo demee.
Waaw.
Avec 5 millions, tu ne peux pas avoir une parcelle.
Boy, affaire yi àgg na foofu.
Mënul nekk, mënuloo fa am parcelle à 5 millions, c'est pas possible. Mais tu as les images, envoyé naa la vidéo bi.
Non, non, boy, gis naa image yi.
Ah ouais, ah mais
Mais xam nga gis physiquement jaxaran bi moo lay doy.
Waaye yow.
Mais boy, man mënuma la fay ah. Non boy, li nga ma defal mënuma la
Dans la semaine boo noppaloo ñu dem mën la sa kër yi. Fa laa yenn barki démb.
Waaye boy, looy wax ni?
Maag maçon yi ñoo bokk benn añ. Ma leen di taxaw. Dafa mel damaa xamul ni da ngay ñëw.
Non, loolu moom ça me ferait énormément plaisir, ah.
Mais oui, Oui.
Nañ jàpp bis après ñu xool ah.
Amul problème, amul problème. Mais nag après loolu dinaa la expliquer boo noppaloo mu waxtaan, ñu waxtaan quoi, parce que xam nga Ablaye Ndiaye. Yow man, on a toujours cheminé ensemble, xam nga, on a fait beaucoup de choses ba keroog ngay voyager. Waaw, mais dafa am benn problème bu mais c'est pas méchant quoi, c'est pas méchant. Après dinaa la expliquer fekk nga noppalu, des choses comme ça.
Boy, bul indi ay jiixi jaaxa sama xel.
Mais
Mais loolu amul solo sax. Tey boy, bi njëkk mooy rencontre bi. Kontaan ci gis bi ma la gis boy. Sama affaire bi surtout. Xam nga Ablaye Ndiaye moom Yàlla moo ñu boole.
Oui.
Ñun ñëpp boy benn lañu.
Oui.
Laay sama waay la, sama lépp la.
Oui.
Mais yow kenn nga ci man.
Dëgg la.
Ba nga doy ma ba ma jël sama lépp teg ko sa loxo. Tey su ma ñëwee nga may wax information yu neex yi boy, non, sama xol gën gëj naa neexi nii nag.
Mais dëgg la.
Boy, nga ni lan, quartier résidentiel?
Quartier résidentiel Gora. À 5000 francs mënuloo fa am parcelle. C'est moi qui te le dis.
Boy.
Man xam maa am envie sax jaay fii ñëw xool ñëw dëkk sa wet.
Xoolal boy, bàyyi bu ma dof la. Kay sama wax ji, c'est le meilleur nag ah.
Ah mais foo jëm?
Waaw boy, baal ma àgg kër ga.
Ah.
Jàmm santeeg sama famille.
Mais da ngay ñëwaat yenn.
War naa dem taaxi kaw kër yi kaw xam nga.
Ok, waaw, seeti mbokk yeeg yooyu.
On va programmer ça.
Xaaral ma gunge la.
Ah, on va programmer ça. Notre rencontre. Ana sama jabar?
Mais mu ngi ci biir de.
Xoolal ma Xoolal ma ko bu baax moo xale yi.
ay bagaasam de. Mu ngi fi de.
Chérie.
Waaw, ça va.
Comment tu vas?
Ça va.
Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Ça va bien?
Ça va bien.
Tu es seule là, lan la?
Dama sonn.
Nga sonn. Ah, merci.
Dama xaw sonn. Marché laa bëggoon dem. Mais damay bàyyi ba suba.
Nga dem ah. Pourquoi tey mu yoo dem tey, mënoo dem tey?
De garaawul, dese naa tuuti ndugg.
Mais justement, Aïda bi ma dajee léegi ci yow la ñëwoon.
Waaw, Aïda fi la jóge.
Ah, yow la doon seet quoi.
Waaw, man mii la doon, yow la doon seet sax d'ailleurs. Ñëw tombe ci man. Toog di waxtaan ak moom, waaye man li ma ci jaaxal Njaay, yow lan moo tax Aïda ñëw ci kër gii di la seet? Parce que nee na ma ñëwoon na fi d'ailleurs, lan moo tax waxuloo ma ko?
Mais Kiné, loolu du dara, dama ko fàtte xëy na.
Ak ay dara.
Peut-être que dama la ko waxee xel, loolu laa xalaat, mais c'est jàpp ma ko teg yow tam da nga may comprendre.
Njaay, léegi dangaa commencé loo xam ne mësul am ci sama digganteeg yow. Dangaa commencé di nëbbatu, te nëbbatu rek laa ko mën a tuddee nag man, ndax xale yii di dugg di génn, man bu ma sañoon sa problème bii lu la ci touché nag affecté ma, man dama cee takk rib. Bu ma sañoon loo information boo ci am wala nit wax ceeg yow wala mu ñëw ci sama kër gii, man mii di sa jabar nga partagé ko ak man, parce que man ak yow loolu lañ doon dund.
Te loolu la ñuy continuer di dund, Kiné. Loolu li ngay wax nii, c'est tout récent. Depuis qu'on se connaît, depuis qu'on est ensemble, on a toujours partagé nos problèmes.
Njaay, boobu laa xamoon.
Boobu moo nekk fii ba tey.
Boobu laa xamoon.
Boobu ba léegi, je t'assure que moo fi nekk, bougé wul. Li ci yokk rek mooy situation yu difficile yi may dund.
Man nag li ngay dund nag, man li may dund a ko raw. Gis nga rôle bi ma ciy joué, Bu ñu yeggee ba ca cappaandaw ja nga koy soog a wax. Tooguma taaw lu ma xam lu ne maa ngi ciy dugg. Mais man bu ma sañoon daal lépp lu la wokk na ma xuri ci problème bi. Koo ci waxal nee ma diw, ndax lii yëpp nëbbatoo la ko indi. Nëpp nëppal moo indi problème bi yëpp.
Tu as raison. Tu as raison, excuse-moi.
Dangaa mën a nëbbatu léegi. Da ngay nëbbatu de.
Léegi dama lay jox sax beneen information. Xam nga yeewoon nga ni waxoon naa la ni sama inspecteur mi ngi ma doon woo.
Waaw.
Maa ngi doon hésiter pour dem quoi, parce que dama am gàcce, dama am gêne quoi. Mais finalement dem naa. Il est de notre côté.
Ah, encore une bonne nouvelle.
Waaw, vraiment dama jaaxle sax quoi. Parce que waa ji, bon, c'est vrai que nag on a eu de très bons rapports, daf ma yàgg fonk ndax sama liggéey, tout ça, mu nekk nit ku baax, mais xalaatuma woon ni vraiment pour une accusation aussi grave dina nekk de notre côté.
Non, tey moom sama xel dal na parce que Aïda it Loolu la fi indi de.
Billaay. Ah.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla mën na ci sotti ndox mu sedd.
Ah. En tout cas, Ah, man de.
Di nga am jàmm de. Di nga am jàmm.
Yaa ngi dalal sama xel de.
Ñaanal naa la, da ngay am jàmm sax. Lii ma gis de bu dakkul di nga am jàmm.
Waay, amiin waay.
Bul ma dina bëtu waay.
Non chérie, loolu dootu Dootu amati, dootu amati.
Day ma wax li ne ci yow.
Excuse-moi, dootu amati, dégg nga.
Jeex na, yaa sama xarit, taawu bee la ndox nga naan.
Waaw, j'ai un peu soif.
Nga naan.
Waaw, man naan tey moom dinaa naan ba sama biir fees parce que damaa kontaan quoi. Ah, depuis longtemps aw ma ces instants de bonheur quoi. Alhamdulilah, Yàlla na jëm kanam.